Ñun waa Seen Teranga, ah, docteur day jox Fama, jox Ndeye Seynabou, jox ma, jox Ahmed Ndoye. Ah, ñun ñëpp, docteur Abdoulaye Diallo daf ñuy jox suñuy blouson ñu sol demi-finale, ñu sol, ñun ñëpp àndandoo supporter les Lions. Demi-finale laa wax de.
Incha Allah.
Waaw, demi-finale incha Allah, parce que match bi moom, très sincèrement, naa noppi sax. Ndeye Seynabou, maa ngi lay nuyu.
Alioune Badara, yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Noo def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Waaye ngi am jàmm.
Ndeye, jërëjëf.
Ni nga ko waxee noonu la demee de, taw bi.
Ah, kon wax naa dëgg tey.
Wax nga dëgg moom.
Laay léegi.
Tey moom damay nangu. Waaw, ma nuyu naa la.
Ziar la.
Tu es toute belle, macha Allah. Maa ngi lay ziar bu baax a baax. Di nuyu mbokk sénégalais yi ñuy seetaan yëpp, di leen jaajëfal ci safoo bi ak kóolute bi. Xam naa léegi léegi rek ñu wëyal waxtaan bi, comme que damaa tardé, Alioune Badara.
Waaw, tey moom yet wi dal na ci sa kaw. Tem PDG jékki-jékki ne Ndeye Seynabou.
Tey d'accord naa.
Dagg naa la.
D'accord.
Te mu dagg de moom ak a gaaw ji dagg. Sànq
Xam nga daa am fu mu doon liggéey, benn dëkk bitim réew. Boo tardé, chaque minute 300 francs la ci sa salaire. Amul taw, amul neige, amul tuxu, amul socc, amul dama am jaare ci suba si. Te da ngay ñëw kat jubal ci sa responsable tel bi: «Bonjour monsieur, regarde, c'est la pluie de mu ne: «C'est pas grave, Fama, c'est pas grave, matalo c'est pas grave.» Bu sa salaire ñëwee, ñu ne la tappit minute bu ne 300. Boo ci jaaree nag, muy taw ak muy naaj, da ngay génn
Boo ko salik na de. Da ngay daw génn.
Billaay Wallaay.
C'est-à-dire Sénégal daf ñuy daf ñuy yóbbuwaat ci benn débat, mooy parfois nañuy ronk ci gafag ak nit ki pour mu yaru.
Mooy yoon sax.
C'est-à-dire il y a beaucoup de choses Sénégal, bu ñu boo ko doon jël di privilégier ay sanctions pécuniaires, nit ñi yaru nañ ci loolu.
Oui, c'est des sanctions, oui.
Yàgg na.
Mais bu tawee, dëkk bi ne tekk, kenn du dem.
Waaw, kenn dem.
Mu taw, mu ni tekk, day taw, nga sol sa yére taw, génn dem àgg tooy xepp, ñëw liggéey, dëkk bi dox. Alors on n'est pas développé. Et en partie ñun ñooy cause bi.
Effectivement.
C'est vrai, hein.
Donc loolu moom il faut ñu régler ko. Mais heureusement ba ñun dañoo am patron boo xam ne peut-être moom day comprendre. Sànq de moom, boo tardé une minute ma dàq la. Boo ma dàqee ma jël de tëdd sama kër nelaw tuuti, après ñëw baabaat la.
Baalu la.
Continuer liggéey. Donc la xew Ziguinchor ca mag ba Fama doy na waar. Trop, te lu yàgg la nag, nañ ma baal de, mais lu yàgg la ci suñuy kaso. Des fois milieu carcéral yi moo am fa yenn business illicite yi nga xam ne mu ngi fay xew, mais heureusement suñuy takku der dañu am vigilance ci loolu di ko mën a génne.
Alioune Badara, les prisons au Sénégal, mën nañ jàpp ni beneen monde la boo xam ne dafa wuute ak sunu bos. Parce que peut-être ñi ngi jàpp ñun ñi ngi ci biti, ñi ngi à l'extérieur, ñoom ñu nekk ci biir kaso yi, mais bari na loo xamante ni ñun yaakaar nañ ni ñoom du ñu ca jotee. Mais effectivement ña nga cay jotee. On se rappelle, xaw ma 2 ans la def, xaw ma 3 ans, fii ci camp pénal la woon, mooy bi détenu yi doon am ay problème, on peut dire ay échauffourée entre ñoom ak garde pénitentiaire bi ñu demee xool seen bagage yi, ñu fekk fa ñaata téléphone portable lañ fa jël. Alioune Badara, bizarrement su ma la nettalee benn anecdote, dëgg naan ma du dëgg. Dafa am benn chaîne YouTube bu ma nekkoon, moo am sama benn xarit boo xam ne détenu la. Damay def émission, mu may seetaan en direct ci téléphone am. Chaîne YouTube, xam nga mënuloo ko am ci télé bi, parce que télé bi c'est les télévisions classiques ñooy jàll. Bon, à part chaîne yi nga les smart TV yi nga xamante ni da nga koy appairé ak wifi bi, bien sûr nga am ko. Li ma lay wax, damay toog di def émission, mu di ma suivre en direct ci plateau bi. Léeg-léeg ma may ko dédicace ci plateau bi, te nit ñi duñu xam sax ki may may dédicace détenu la. Faama, waxal ci lii, Faama lii, tontu ci, ma ciy tontu. Après émission bi day jeex, ma ne ko neexul ba neexul, mais détenu léegi melul comme bu njëkk ba, parce que au moins yow yaa ngi xam li nga xam ne mi ngi xew à l'extérieur. Lu nit dugal statut mu gis ko, lu nit dugal statut mu gis ko. Il arrive parfois moom mu dugal li nga xamante ni moo di statut.
Moom moo nekk ca kaso ba.
Moom mi nekk ci nekk détenu, nekk ci prison bi, sama wëllëre la. Sama xarit la. Mais Alioune Badara, parfois mu am heure boo xamante ni, par exemple, yow da nga koy jéem a joindre, doo ko mën joindre. Mu ne la dañ doon visite, dañu doon fouiller, quelque chose comme ça, dañuy jël seen téléphone yi, ñu daal di koy nëbb. Mais Alioune Badara, bu nekkee dañ laa fouiller.
Ñu génne sa téléphone portable bi nga xamante ni Android di nga yor, da nga yor internet, yor lépp. Ñu fouillé la, ñu gis téléphone bi, par malchance ñu gis téléphone bi. Nga gis mu nit ki, le détenu toog benn diir, mu yoraat téléphone, yor puce. Nan la ko yore te génn? Mais ci biir, c'est-à-dire il y a un réseau. C'est-à-dire bu ñu jëlee waxu drogue bi déjà teg ko ne de côté rek, on parle de téléphone portable et d'autres choses, mais il y a un réseau boo xamante ni ñi nga xamante ni ñoom ñooy génn, ñoom ñooy procurer ñi ne ci biir ay puces ak ay téléphone portable. Et yan puces lañ leen di jox? Parce que les puces sont identifiées aujourd'hui pour plus de sécurité, plus de transparence. Les puces sont identifiées par les FAI. Peut-être ay Free xëy na lañ dul identifier, je sais pas, wala peut-être Expresso, mais Orange, pour nga lii ko, il faut nga identifier. Te mënuloo, ci sama xam-xam bu gàtt, yaakaar naa mënuloo identifier plus de quatre puces ak sa téléphone portable. Donc bu nekkee yow sa ñaari numéro identifier nga ko, peut-être numéro bi nga xam ni moom nga jox sa doom ñu identifier ko ci sa tur. Alors comment faire pour ñu mën a fournir ay mu nekk lu yomb, c'est-à-dire d'acheter des puces téléphoniques comme des petits pains à la boulangerie? Nan nga koy mën a joxe noonu, di ko jënd ci biti, ñëw di ko jaayaat les détenus? Et dañ leen koy jaay, Alioune Badara, dañ leen koy jaay prix yu cher cher.
Ah bon?
Dañ leen koy jaay prix yu cher cher à l'intérieur, prix yu cher les puces, ça, c'est-à-dire du lépp nga mën a expliquer à la télé, mais dañ leen koy jaay prix yu cher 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 cher. Et Alioune Badara, mënoo cee génn tamit ñi nga xamante ni, ah mais ñoom ñoo ne ci prison bi di leen garder. Parce que Alioune Badara, ñun suñu force de l'ordre yi, suñu les gardes pénitentiaires, pour nga échapper à leur vigilance, c'est très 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 difficile. Yombul. Mën nga leen a nax tey, suba nga nax leen, mais gannaaw suba doo leen nax. Li nga xam ni moo xew mag bu Ziguinchor, nga jël chanvre indien nga dissimuler ko ci ay potu yaourt, dafa yàgg ci kaso yi, dafa yàgg sax nag, dafa yàgg bu baax a baax a baax a baax a baax. Te yeneen yi fay am yëpp, Alioune Badara, wax naa la ko, c'est très très difficile nga toog devant les caméras di ko nettali parce que dafa sensible. C'est très difficile. Am na ci ñoo xamante ni parfois guddi mën nañu génn ci prison ba dem seen kër, gis seeni waa kër, le matin fajar ñu delluwaat. Am na guddi mën nga dem seen kër, nga gis sa famille, fajar nga daal di demaat.
Maanaam ñooñu moo ñu yàgg ci kaso bi.
C'est des faveurs yoo xam ni parfois mën nañ la ko accorder, mais encore une fois tamit, boo nekkee détenu modèle, c'est-à-dire da ngay am affection tamit ñi nga xamante ni ñoom ñoo lay garder. Parce que Alioune Badara, yoon dafa prévoir li nga xamante ni mooy may nit ki seconde chance. Xam nga ñi ngi invité juriste bërki démb, juriste Thioune.
Thioune, waaw.
Bi ñuy wax affaire wu Aziz Dabala bay wax ni peut-être perpétuité mën nañu am perpète. Ma ne ko, mu ne mën nañu am perpète mooy ngiru dund. Ma ne ko bu dee njàmbaasuñu ci période de sûreté. Mu ne ma exactement, parce que période de sûreté, bu ñu la nee perpète, mais am nga période de sûreté de 20 ans par exemple, mooy 20 ans boobu bu jotee, fekk na yow nekk nga benn détenu modèle, yow yaru nga ci biir prison bi te wane nga aussi que la nga defoon rëccu nga ko. Dañuy sëggaat ci sa dossier, ñu xool ba xam mënuñu la may une liberté conditionnelle. Te pourtant perpète nga am, ngiru dund. Léeg-léeg nga ni ñu ni tëj nañu nit à 30 ans, ñu ni période de sûreté boo xam ni 10 ans la wala 15 ans. Ça signifie que 10 at boobu boo ko tëddee, nga wane ni yow la nga defoon rëccu nga ko, nga nekk benn détenu modèle, 10 at yooyu bu jotee dañuy xëccaat, dañuy sëggaat ci sa dossier, ñu xool ba xam mënuñu la may li nga xamante ni moo di une libération conditionnelle. Alioune Badara, na ñu ñëw ci la façon bi nga xamante ni moom la ñuy dissimuler des choses pour échapper à la vigilance ñi nga xamante ni ñoo di force de l'ordre. Am na dans les aéroports ni ñu ko defee ci prison bi di dissimuler, parce que prison léeg-léeg ñu dissimuler ay saafara, léeg-léeg ñu dissimuler ay téere. Moo tax bu lekk bi ñëwee, ñu jël ay kudd wala dara di ko jaxase, mbësës mbësës ko ba mu loolu, pour que ndax defoo ci ay téere, defoo ci ay saafara ak ay et cetera. Parce que xam nga ñun Sénégal moom, ñun boo ñu joxee benn bouteille nanu raayal, suñu xel day gën a dal, parce que dañoo on est suñu bopp dañ ci def mbirum maraboutage, que lépp lu la dal, lépp lu la metti, lépp lu la dalul, kii moo tax, comment dirais-je, mbirum sëriñ da cee war a rax. Buñ la joxee ab bouteille ne la piisu, bu dee ndox la sax, bu ñu def tuuti ketchup, yëngal ko, jox la rek, nga def ni sa xel day dal. Donc du coup ñun Sénégal loolu suñu habitude la. Alors comment faire nag pour dissimuler des trucs? Tey booy dem fii par exemple Mauritanie, CFA bi du fa dugg. CFA du dugg. Boo demee ba Rosso Sénégal, nga war a jël bac bi pour traverser, sa xaalis boobu foog nga lijjanti Noo koy nëbbee ba xaalis bi jàll. Am na ñu koy def ndombo takk, am na ñuy bandaas seen tànk, la paumu tànk bi, taat bi, def fa xaalis bi, bandaas ko, sol mel ni sa tànk dañ la defal pansement foofu. Am na ñoo xam ne dañ koy dugal ci seen biir serviette hygiénique yi, emballé waat serviette hygiénique bi ci emballage am, dug def seen biir sax. Am na ñoo xam ne dañuy jël xaalis bi dugal ko ci potu diw, jël xaalis bi takk ci mbuus, dugal ci sa potu diw, jël diw bi def ci kaw. Tout ça pour échapper à la vigilance. Boo demee dans les plus grands aéroports du monde, noonu la. Am na benn émission buy daw télé, xaw ma Planète Crime la, xaw ma District, bu tudd Patrol Border, je pense la tudd Patrol Border, su ma juumul noonu la tudd. Dañu lay wan benn aéroport bu mag a mag a mag, nan la ñuy def di dissimuler drogue bi buñ koy jàllale. Bu nekkee dañ ko jàllale ci colis yi, nan la ñuy dissimuler drogue bi. Mais Alioune Badara, ay façon yoo xamante ni nii, wallaahi lazim, da nga naan man muusuma, tellement nit ñi façon bi ñuy parfois drogue bi am na nuñ koy seeyalee. Def ko ci ay tableau d'art, tableau d'art nga dissimuler drogue bi foofu. Parfois les femmes dañ koy dugal sa biir. Drogue bi, ku jigéen ki da koy dugal ci biiram, ci biiram la koy dugal, ci suufam lay awale drogue bi mu dugal ko. Et on te paye des millions pour faire passer la drogue. Bu drogue bi di jàll aéroport, tu es riche, tu es riche, immensément riche. Léegi bu ñu demee nag ba nga lii ko, dafay am lu ñu lay defal nga wàccu. Xam nga day nekk sa, bu nekkee da nga ko ingérer, day nekk sa estomac, bu nekkee da nga ko awale ci suuf, day nekk ci suuf. Regarde prison, buñ la arrêté nga dugg prison, buñ la simmee ba nga set wecc wecc wecc, ñu wax la nga daal di jonkoon, dañ lay wax nga onk ndax dara du génn, parce que mën nga dugal lii bi ci suuf. Léegi nag boo jonkanee, am na position booy jonkanee nga onk, ñu xool ndax dara du wadd. Et c'est la drogue bi nga xamante ni moom nga def ci biir prison. Lu nekk am na fa. Façon bu nekk da ngay gis. Boo demee prison yi nga xamante ni mooy prison yi gën a kawe, am haute surveillance, lu mel ni pigu musóor yooyu, épingle wala quelque chose. Dañuy wër sax ci sa bopp ndax defoo ko ci sa bopp. Moo tax prison ñu bari dañ lay wat di xool karaw gi fi mu nekk ci yow, ndax mënoo fa dissimuler benn lii, parce que avec les menottes, ñi nga xamante ni mën nañu jël ay pics yu ndaw yooyu def nii menottes yi mu dindi. C'est comme booy ubbi buntu yoroo caabi, nga jël menotte kii yu yooyu noonu di ko kuj kujul pour affaire bi daal di ubbeeku. Donc c'est très compliqué. Te bu nekkul kese ci prison yi, ñi nekk ci aéroport yi ñoom ñoo gën a, c'est-à-dire ñoom la yu mel noonu gën a sonal nit ñi dissimuler drogue bi pour faire passer ko. Am na ñoo xamante ni, mais j'ai vu benn jour ci émission boobu, mais une femme boo xamante ni dafa nekk en état, ñu jox ko drogue bi. Mais boo gisee ni mu ko dissimuler ci biiram alors qu'elle est enceinte, xam nga nit bu nekkee dafa nekk en état, d'emblée da nga koy yërëm. D'emblée boo ko gisee automatiquement yu bari doo ko xalaat. Mais ñoom dañoo am habitude di détecter façon yu mel noonu ba nga xamante ni ku ñu mënti gis am nañu soupçon ci yow, même bu dee da ngaa am 100 ans di voyager, ñoom am nañu soupçon ci yow buñ la gisee. Et hélas, ñu bari ñi ngi drogue bi ñi ngi koy jàllale ci aéroport yi muy dugg ak ci prison yi. Et ça se passe comme ça. Yàgg na fi bii tey, xëy na tey ñoom dañoo ñàkk chance, affaire bi daal di feeñ, mais yàgg na am Sénégal et dafay continuer di am, parce que nit ñi, plus ngay nekk yow di xalaat nan laay def pour démanteler li ñuy def, plus ñoom ñuy am ay idées yu bees pour mën a jàllale drogue bi mu dugg ci biir prison bi. Et lu cher lañ leen koy jaayee ci biir prison bi. Est-ce que xam nga ne Alioune Badara, prison, almet bi jar 5 dërëm ci biti, boo duggee ci prison bi, bu ma la waxee lu muy jar, da nga naan ma c'est pas vrai.
Lu mu fay jar moom?
Alioune Badara, benn sachet café bu 5 dërëm. Et puis loolu, je l'ai jamais compris. Man j'ai jamais compris lan moo tax boutique bi ci prison bi li muy jaayee gën a cher ci biti. Man j'ai jamais compris ça. Almet boo xam ne 5 dërëm lay jar ci boutique bi, ñu jaay la ko 100 francs wala 200 ci biir prison bi. Benn cigarette boo xamante ni xaw ma lu cigarette di jarati léegi sax, ay am na ay temps yokkoon na. Cigarette lu mu jar léegi sax?
Yokk nañ ko de léegi, 100 francs sax du tax nga am ñaar.
Waaw, cigarette mi ngi noonu.
Xaw ma ñaar ngeen xaw ma.
Waaw keñ, cigarette, ah, man bi may fàttaliku cigarette 5 dërëm la doon jar. Cigarette bi jar 5 dërëm si boutique bi, nga dem ci kaso bi ñu la koy jaay ay 200 wala 100 francs. J'ai jamais compris, parce que détenu bi, waaw, mais liggéeyul, il travaille pas, famille wam ñoom ñoo yore seen bopp, yoraale ko moom. Te imaginez bu nekkee détenu bi moom moo nekkoon père de famille bi nga xamante ni moom moo doon liggéey, moom moo doon liggéey di andi ci kër gi, yor kër gi.
Waa kooku bu demee ñu dugal ko ci kaso bi, waa kër ga moom lan la ñuy dundee léegi? Dañuy koj kojal kese di taaba taaba di dund. Après nga war a entretenir détenu bi, lekkam, añam et tout ça. Mais boutique bi, boutique yi nekk ci biir kaso bi, mais lu ñuy jaayee le produit là, mais c'est trop cher. Léegi nag loolu lan lañ ci jublu laa xamul. Pourquoi bu nekkee wàññiwuñu ko, mënuñu ko jaayee même prix que ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci biti?
Dañ ko waroon a wàññi.
Et j'ai jamais compris ça.
Xaw ma ko moom boutique yooyu nag.
Boutique bi ci biir kaso bi lay nekk. Boutique la comme boutique gu mbedd yi, ci biir kaso bi lay nekk.
Ñu lijjanti kan moo ko moom.
Et détenu moom lañ koy jox, dañuy xool détenu bu yaru bu nangam, moom la ñuy jël, moom mooy jaay ci boutique bi, moom mooy jaay. C'est lui le vendeur, le boutiquier, c'est un détenu, moom mooy jaay. Mais j'ai jamais compris lu tax prix bi fee ci biti gën a yomb prix bi nga xam ni moom moo nekk ci biir. Encore une fois, ñi ngi ci kaso bi certes, mais war nañ leen yërëm. Nga yónnee sa détenu benn 5000 francs, 3 fan, 4 fan, mu jaay ko ba mu jeex tàkk. Cere ak meew pour mu am ko guddi na, te luxe la ci ñoom. Détenu boo ci yónnee lu ndaw, xam nga mën nga leen yónnee xaalis léegi via Wave. Bugguma sax def publicité, maa ngi wax ay Wave, je suis désolée. Donc nga yónnee leen xaalis, mais benn 5000 francs, 3 fan, 4 fan, nga gis te cere ak meew bi ñu reeree ko chaque jour, luxe la ci ñoom, tellement lekk bi ñuy lekk baaxul. Mais nañ leen wàññil tamit le produit bi nga xam ni moom mooy jaar tamit ci moom mooy jaay ci biir ci boutique yi. Alioune Badara, ay conditions yu métti la ñuy lii. Man je me dis que est-ce que Sénégal, ñi nga xam ne ñoom ñooy def ay droits de l'homme ak consort googu, est-ce que ñi ngi saytu conditions détenus yi fii ci biir Sénégal tamit, war ci teg Sénégal ay daan?
Ñoom dañuy bind rek te duñu wàcc gis ci terrain bi ñoom.
Parce que paquetage, mais paquetage mooy lan? Mën nga nekk ci prison yi, nga jël lu ëpp 100 personnes ñu nekk ci benn benn loolu, yooyu façon condition mooy lan ci àdduna? Nañu tabax ay prison. C'est rare nga gis président bu fi ñëw ba dem tabax prison. Est-ce que du Macky Sall fi tabax, xaw ma jam ñaajo, à part Rebeuss gi nga xam ne fi la ko fekk ak yeneen yi? Moo tabax lii ñu ni. Et puis adage boobu ñuy wax, boo tabaxee kaso di ci dugg. Oh, mais quand même, Sénégal sunu
Moom de tabax na kaso te dem na yoonam de.
Sunu aada yi doy na waar, doy na waar. Les paquetages et autres, ni ñuy entasser les détenus, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, parce que Alioune Badara, man je pense que bu nekkee détenu yi, prison bi, nombre bi nga xam ne moom moo taxoon ñu tabax ko, bu dee nombre boobu moo fa nekk, am na yoo xam ne yu bari mën nga koo surveiller, du jàll. Bu nekkee am nga nombre bi ñu ni par exemple dañ koo tabax pour 3000 détenus, 3000 détenus nekk fa, chambre bu nekk la fa war a nekk ci détenu, 4 moo fa war a nekk wala sax ñu ne fa. Alioune Badara, je pense que yu baaree baree bari prison yi doo ko fa déggati, dina fa wàññeeku bu baax a baax, parce que nombre bi ñu ko tabaxee, nombre boobu moo fa nekk. Alioune Badara, encore une fois, foofu laay daanelee. Yal na Yàlla sàmm ñu, sàmmal ñu suñu njaboot. Yal na Yàlla sàmm ñu, sàmmal ñu suñu njaboot. Yal na ñu Yàlla sàmm, sàmmal ñu suñu njaboot, Alioune Badara.
Amiin.
Man de, defarkatu café gi ci kër gi day defar café, day commentaire. Waaw, jàpp naa la de, yaa ngi defar café mais yaa ngi commentaire, jàpp naa la. Ndeye Seynabou, loo ci bëgg a yokk yow ci wax ji? Kii kan la?
En tout cas doy na waar, Aliou Badara, doy na waar trop. Mais man ci âge xale bi laa bëgg ñu taxaw.
Samba.
Kii di Ba, ndax moom nee na moom moo ko fa yóbbu. Te moom utiliser wu ko ci propre fin, mais daa am détenu ba mu ko doon yóbbul. À l'âge de 21 ans, yow lan nga war a mën a def lu dul jàngi, naan yaa ngi am ay complicité, ay mbir, naan da ngay jox ay détenu, ay dugal ko ci powu yaawoo di ko jox détenu bi? Loolu c'est grave. Mooy li ma doon wax démb, xale yi nañ bañ a yàqamte, nañ am patience. Xaalis kenn du ko lijjanti, dañ koy liggéey. Boo bëggee am loo teralee sa bopp wala yow loo tedd, da nga koy dem lijjanti, mais pas ay affaire de njuuj njaaj. Parce que li weesu ko nekk xale bu ndaw nga judd 2004, am 21 ans, yow lan nga war a def instant boobu? Mu ngi la war a fekk ci jàng, ngay préparer sa bac. Mais boo duggee ci yu mel nii, mooy jikko yu yàq yu ma doon wax rek, parce que xale yi yor nañ, am nañ fit, bëgg nañ teel a am xaalis, bëgg nañ dund luxe, te nanguwuñu def effort. Nit da ngay sabablu. Yow t'es jeune, demal nga liggéey. Looy dugg ci ay affaire de trafic ba naan da ngay yóbbul ay détenus ay kii, c'est grave. Loolu kenn dafa ñaaw. Dafa ñaaw. Beneen bi ci topp aussi, suñu garde pénitentiaire, vigilance bi, dañoo am vigilance. Loolu dañ leen ci saluer te nañ ko gën a yokk am. Te sànq Fama mi ngi koy wax, les détenus seen condition de vie dafa métti. Dafa métti te am na
Seynabou, doguma la, baal ma, doguma la.
Voilà, allez-y.
Excuse-moi, xoolal, y a un benn internaute bu bind lu am solo. Samba Mbodj la tudd. Bi may wax sànq paquetage mooy lan. Xam nga da nga dugg ci condition yi.
Day
Bi may pa mu ni ça crée